Ay jërëjëf Baye Balla. Zarko Sa Thiès.
Waaw, Zarko Sa Thiès mooy li ma wax léegi rek. Félicité d'abord Albourakh Events, parce que Albourakh franchement ñu ngi jàppale lamb, franchement ñu ngi bay seen waar ci lamb, parce que combat boobu tamit quoi qu'on puisse dire gars yi dañ ko doon xaar de ak lu lamb. Zarko ak Sa Thiès muy combat bu neex. Zarko nekk koo xamante ni fi mu nekk ci compétition bu neex la nekk, di entraîner, di am doole, taxaw physiquement, jàpp booy di leen noggat. Ñu jox ko Gris Bordeaux, Gris Bordeaux nekk favori bi, ñu bëri jël favori bi jox ko Gris Bordeaux, parce que ñu bëri gëmuñ woon ni Zarko mën na daan Gris Bordeaux. Zarko ñëw daan Gris Bordeaux avec la manière. Mu bit gàng du ay caaxaan. Mbër mu mu jàppanteel gudduñ toll ni dalay jàpp noggatu la, daan la ci bëri bu leer bu set. Kon donc Zarko dafa gën a màgg ci xam-xam, ci bëri physiquement. Daf ko fonk, dafa fonk entraînement. Boo ko xoolee saa bu ñëwee ci làmb lépp dafa yokk ci expérience bi, ci bëri bi, ci lépp. Mais kan lay bëri? Sa Thiès, doomu Double Less, rakki Balla Gaye numéro 2, ndaanaan bi, xale bi nga xamante ni bërikat la.
Doomu Double Less.
Ñaari mbër, ñaari bërikat yu daje. Est-ce que xam nga ni Sa Thiès ak Zarko bis bu ñu jàppante nga gis bëri bu wóor, gis bëri bu doy waar, parce que ñaari athlète la yu bëri. Sa Thiès dafa athlète, dafa mobile, dafa am doole. Gaa yi ñu ko doole, ndax ñu ko bëre, gënuñu ko doon daanaan, gënuñu ko mën bés, gënuñu ko fonk bés. Moo tax Zarko jël na combat boo xamante ni combat ah am na favori.
Am na favori. Am na favori.
Ah si, man tey su ma doon jox favori, Zarko laa jox favori bi. Li tax mooy compétition yi duñu benn. Sa Thiès toog na lu yàgg bëriwul, mi ngi xaar boobu ba léegi.
Jërëjëf.
Actuellement nii ñaata combat la fi Zarko bëri? Zarko presque mi ngi ci six combats yoo xamante ni six victoire la ci tegle. Ah, ci Gris Bordeaux la mujjee, digganteem ak Diène Diouf Kaïré, ah digganteem ak Ada Fass, digganteem ak Ñaabu Ndaw, yooyu yëpp mu wane ci ay preuve yu doy waar.
Ñaabu ndaw.
Kon moom mooy favori, mooy favori.
Jërëjëf. Jërëjëf. Zarko Sa Thiès.
Zarko Sa Thiès, Badou Mbaye nuyu naa la, siyaar la. Yaakaar naa ne combat boobu taxawee am nga ci part de responsabilité. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex la, combat boo xamante ni combat bu ñor la, nekk combat revanche. Ku ne xam ne ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon. Sa Thiès amoon ndam ci kawam. Tey ñu gisaat beneen Zarko bu defaat retour, ñëwaat wanewaat boppam ci ay combat yoo xamante ni combat yu compliqué la woon, mu génn ci. Mais tey kii mu am di Sa Thiès, ku ne xam na ni gaynde gu gaañu la, jóge ci Eumeu Sène jël fa defet. Lan moo tax Zarko jël Sa Thiès? Waaye laaj bi, lan moo tax Sa Thiès jël Zarko? Parce que daan nit ba pare combat bi ñëwaat nga yombalool ko ne dama koy may revanche. Loolu am na loo xamante ni mu ngi ci biir. Loo ci mën a dégg daal, combat bu nar a neex la, Badou Mbaye, incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Une minute.
Dëgg la.
Zarko Sa Thiès.
Zarko Sa Thiès combat bu garaaw, combat bu neex, combat la boo xamante ne amul favori. Sa Thiès daanoon na Zarko. Bi muy daan Zarko, maa ngi woon ci stade bi toog, ànd ak ñoom Balla Gaye, ànd ak ñoom Les deux, ànd ak ñoom Pamama, ànd ak extra extra. Badou Mbaye, 99 ba léegi maa ngi ci làmb. Jules Baldé ma doon téye ci loxo di ma yóbbu ci stade bi, may seetaani làmb. Ma doon làmb bi ma gisee gars yi créé groupe station bi, am naa ci mbégte, mais bokk naa 11 station ci axlu làmb. Mais di nga Zarko Sa Thiès amul favori de.
Mën naa gaaw.
Waaw, combat bi gaaw. Zarko jamono ji li mu wane du mbër mi ngay xaar muy jël repère di bëri, du mbër mi ngay xaar jamono ji mi, du mbër mi ngay xaar jamono ji muy léwatoo jëmale suba. Damay bañ a wax rek, mais bu ñu àggee ba ci làmb dinaa ci wax lu yéeme.
Gëm naa la.
Zarko jëlu Sa Thiès pour daanu de.
Ah.
Waaw, jël ko pour daan. Zarko dafa jël Sa Thiès pour dévier, pour jël li nga xamante ne mooy magam. Comme 2 minutes, waaw, comme 2 minutes nga ma ñaan. Baa ma sam foofu Badou Mbaye, ñu defaat yeneen jotaay, ma toj yàqu làmb jooju.
Waaw. Am problème.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Zarko Sa Thiès.
Combat njar dem, combat bu Sénégal yëpp doon xaar muy revanche. Zarko tey li ko mën a may mu bëreeg Balla Gaye, faaw mu éliminer Sa Thiès. Sa Thiès li ko mën a may mu bëreeg Modou Lo, faaw mu éliminer Zarko mbaa mu éliminer Franc. Kon jël na dégg na samay wax de. Dem na ko pour nga mën a jot ci Modou Lo, da ngay éliminer Zarko mbaa nga éliminer Franc, ndax kër kat boo fay jaar di nga jaar ci buntu ba.
Te Modou Lo dafa ñaar yor buntam. Comme jël nga Zarko nag, boo éliminé Zarko da ngay mën a bëreeg Modou Lo. Mais combat la boo xam te ni combat bu doy waar la. Ñoom ñaar rek daje woon nañu. Am la ca jot a xew. Zarko màggat na ci diggante bi, dafa fee jaar ak ku ne, daan fi ku ne. Ku bëreeg Baye Mandiol daan ko, bëreeg Diène Kaïré daan ko, bëreeg Ada Fass daan ko, bëreeg Ñaabu Ndaw daan ko. Kon yaakaar naa ne mbokk nga daan Gris Bordeaux boole ci. Kon bu ko Sa Thiès jëlee, am na lu mu war a wone. Waaye ban Sa Thiès lay bëree? Sa Thiès boo xam te ni dafa yoreel Géejawaay bor. Sa Thiès boo xam te ni dafa war a bëreeg titre roi des arènes. Sa Thiès boo xam te ni bi Géejawaay nekkee ci ay jafe-jafe, mu war koo génnee suqali ko. Sa Thiès boobu la Zarko di bëreel. Ban Sa Thiès la nag? Sa Thiès bu nekk ci ay dynamique de défaite.
Jërëjëf.
War a duggaat ci làmb.
Jërëjëf. Une minute laa soxla, kenn du yow.
Bopp bi ay sëyee si ne.
Zarko Sa Thiès.
Zarko Sa combat bu neex, combat boo xam ne danger bi ci Sa Thiès la ëppee. Xam nga tax ma wax ko? Zarko dafa nekk ci dynamique boo xam ne dafa doy waar. Tey bu doon làmb dama naan ci biddéewam la nekk. Sa Thiès kan la mujjee bëreel? Eumeu Sène moo ko mujj daan. Kon bu jógee ci Eumeu Sène te Sa Thiès nekk mbër mu war am ay millions, mbër mu war am ay teraanga ci làmb, yaram may na war na koo may, njàmbaare mën na koo may, capacité bëre mën na koo may. Mais Zarko dafa toll ci dynamique boo xam ne dafa jàpp boole, dafa boole VIP ak mbër mu ndaw. Moom dana xaalis laay wut, te bi nga ko waxee ba tey mi ngi koy réussir. Kon pression bi ci Sa Thiès lay njëkkee. Sa Thiès nag mën naa daan Zarko jël bu gaaw, te Zarko mën naa daan. Waaye li tax ma ne pression fa lay ëppee, Zarko dafay ñëw ak je m'en fous, day ñëw ak li ma gëm laay def, lan lay fekk nag mu soog mu wut cee Sa Thiès. Waaye combat la boo xam ne combat derby la, combat gladiateur la, combat la boo xam ne fekkee Sa Thiès da ci am ndam, mën na ko ubbil ay buntu mu mën a wuti ci nga xam ne mooy Modou Lo. Mais bu ci amee safaan, làmbam day tagga témbe, ndax dafa dem contre Eumeu Sène ñàkk. Sa Thiès bu fekkoon réussir na contre Eumeu Sène, kon digganteem ak Modou Lo tey kenn waxatu ko. Mais li tax mënu cee jot ñuy sikki sàkk mooy que ni la mu ñàkk contre Eumeu Sène. Moo tax ma ne combat bi dafay nekk danger ci ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Waaye Sa nag beaucoup prise la, boo ko dàqee si gerte bul nelaw. Bari na fit, bari na jom, waaye ki muy dajal moom mu faalewul kenn kuy def. Loolu ma Kontaan ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Sa Thiès Zarko. Sa Thiès Zarko.
Ah, combat bu neex revanche. 2011 lañ bëre woon, 2025 ci diggante bi. Ñoom ñëpp defaat nañ fi ay performance, ah, ñoom ñaar ñëpp, parce que kenn ku ne xam na ne 2011 ak léegi Sa Thiès am na fi lu nekk, te lim fi perte bariwul. Boo dee xool 2011 ak léegi, Sa Thiès lim fi am ci defet bariwul. Mën naa ne ñetti defet yi la, parce que muy daan Zarko, bu ma juumul, amagul defet. Comprendre? Zarko aussi tamit tukki na fi, ñëwaat fi, amaat fi ay quelques victoires, six victoires yu mu tegle. Sa Thiès jóge ci Eumeu Sène. Gars yu bëri naan ay ndog ndog ak loolu, kenn du ko pardonné. Magam moo ko daan, ki ko war a daana ko daan. Saa dafa daan ay moromam, dafa daan Siteu, daan Zarko mii, daan Lac Rose, daan Moussa Ndoye, comprendre, daan gaa yooyu yëpp. Damay dégg nag des fois chroniqueur ak sama genre nekk di wax, xam nga dañ bàyyi yooyu, comprendre. Ça ay preuve la def. Génération tey boo ci doon génne roi des arènes, boo ko nommé wu jox ko deuxième. Ki muy bëreel nag amul lu ko nit wax, parce que nag 2017 la jële woon defet ci Modou Anta, dem voyage 2017 ba 2022. Bi mu ñëwee, bu ne dañ koo tànnal yoon, xale yi nga xam ne ñoo gën a xew ñoom la tegle daan leen ba daan grand frère am Gris Bordeaux. Combat bu neex la, combat boo xam ne pied gauche, pied gauche, Zarko bu ko neexee mu jiital droit, mais combat bi gën a gaaw ci saison bi, combat boobu lay doon. Saa bu arbitre bi sifflé ban wax li ñuy wax léem léem léem, bu ñu dajantee day jeex. Parce que Sa Thiès am na ay erreur yu muy def di ci daan ay mbër, am na erreur yu muy def ay mbër di ko ci daan. Erreur boobu la defoon 2011, Zarko fel ko wër ko noonu. Est-ce que expérience amul? Est-ce que Sa Thiès rectifié wu ci diggante? De toute façon combat bu neex la, félicitation les promoteurs.
Jërëjëf, jërëjëf.
Badou.
Zarko Balla Gaye, Zarko Sa Thiès, une minute.
Li si ñëpp wax rek, combat bu Combat bu doy waar, combat bu doy waar, parce que nag Zarko nag, macha Allah, Badou nekkoon na ci benn début boo xam ne dafa am nu làmb demee woon ci côté mu delluwaat lëluwaat ñëw ne nañ ma jox ci booy yi nga xam ne ñoom lañ ne ñoom ñoo wex, ñoom ñoo def nii, ñëw di jël ci booy yi di daan.
Lan la si ñëpp wax?
Jël na fi ñaar bu ndaw daan ko, jël na fi ki nga xam ne mooy Ada Fass daan ko, jóge foofu Ñëw jël Gris Bordeaux yéeg tuuti. Léegi nag dañ ko indil combat boo xam ne revanche la diggante mag Sa Thiès. Li Modou Mbaye wax léegi, Sa Thiès ku ne làmb rek daf koy nangu, ndax macha Allah ci bëre beeg ci lépp. Mu nekk combat boo xam ne mën naa ne piège la ci Sa Thiès, combat piège la. Waaye nag Zarko bu njëkk ba ak Zarko bi nekkatul benn.
Màgg na.
Zarko dafa yeewu. Zarko dafa dofoon ñu tërëree ci niñ ko mën a waxee, ñu baal ma ci wax de, mais Zarko dafa yeewu léegi, dafa nekk dof bu yeewu.
Xaaral yow.
Te nag Sa Thiès combat bii nii daf ko war a tegaat, ndax bis bu ko ñàkkee làmb da koy raw. Mu revanche am ak Moussa Ndoye day taxaw leneen ak leneen. Tey place bi mu taxawoon, Zarko moo ko fekk.
Am na favori si yow?
Waaw, am na fu mu war a yëg, te combat bii nii mën naa ne waru ko ñàkk. Waaye Zarko bi mu fi fekkaat, ban Zarko la?
Am na favori?
Am na favori, non.
50-50 la.
50-50.
Si yow?
Waaw, ci man.
Jërëjëf.
Ñu laal tuuti ah.
Waaw.